أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen sunu mbokk yu tedd yi waa Arparba, man la Serigne Moustapha Ndiaye. Bi ñu ngi ñëw nag ci suñu téere bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy wax Laxdari yu, te ñun naan ko laq jëriñu. Laq jëriñu nag mooy su la Yàlla mayee lañu ciy jàngale nga déglu ko te dégg ko, incha Allah da nga ci jëriñu. Tey nag borom téere bi mi ngi naan: waman aqra as-salaata xatta xaraja waqtaha fa alayhi sanbun azimun ila an yakuna nasiyan aw naiman. Mu ne waman, bépp jullit boo xam ne aqara yéexe na as-salaata julli, xatta xaraja ba mu génn, waqtaha waxtu wa, fa alayhi war na ko sanbun bakkaar azimun bu màgg. Mu ne bépp jullit boo xam ne gëm na Yàlla, yéex a julli, yéex a julli, mu ne yéex a gën ko yéexe nag ba far waxtu wa génn, nee na bakkaar bu mag war na la. Waaye nag mu ne ila an yakuna, lu dul mu nekk nag naasiyan, muy aji fàtte, aw naiman, wala muy aji nelaw. Nee na su fekkee ne dafa nekk koo xam ne daf ko fàtte, bu boobaa ngant la. Bu fekkee dafa nekk koo xam ne dafa nelaw, boobaa ngant la. Jullikatu waxtu su julli waxtu wa mën naa fàtte li nga xam ne moom tuddee waxtu wi. Ki nga xam nelaw yi tamit bu ko sàkku, bul bàyyi ba nga xam ne tabarakallahu waxtu jullee ngi jot, nga lekk ba suur, naan ba màndi, tëdd nelaw, waxtu wa ñoo fekk la fa, boobaa tamit yaa ngi def bàkkaar. Moo tax mu ne ki nga xam ne dafay yéexe julli ci waxtu wi nga xam ne moom la ñu tànn, mooy waxtu wi nga xam ne moom tudde waxtu Muxtaar, mu ne san ban bàkkaar na aziman bu mag, illa an yakuna, lu dul mu nekk nag li usrin, ngant goo xam ne maqbulin bu nangu la. Ñu ne ko waaw, ngant ko nangu mooy ban ngant? Mu ne ka nisiyaan, comme niki fàtte, awi naw mi wala nelaw, wa naxwihima wala niroog yooyu. Mooy benn nga fàtte ko wala nga nelaw. Mu ne su boobaa nag loola ngant googu dañ la koy daal di jéggal. Waaye nag su fekkee da nga nekk ci leneen nag lu dul loolu, ne na su boobaa nag duñ la ko jéggal. Moo tax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax na ne: fa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wattabau saawaati fa sawfa yalqawna xayya. Yàlla nee na gaa ñi nga xam ne dañu gannaawal julli, dañu desal gannaaw julli te duñu julli, waxuma dara sax, waaye nee na ñi sànq li nga xam ne moom tuddee julli, adaau salaata, ñi sànq julli sax far, wattabau shahawaati, ñu topp bànneexu yi nga xam ne ay bànneex la rek, fa sawfa yalqawna xayya. Ku def loolu, man Yàlla xafeef na laa lakk sa safara wuñ tuddee xayya. Safara xayya, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Li ci téere yi détaillé bari na, waaye du fi xaj. Bu ko defee kon lu ñu mën a def ak lu mën di doon ak loo mën a nekk ba ci liggéey ak lu mën di doon, ba ko bu waxtu wi jotee nga dem jàppi julli, parce que 30 minutes ya nga cay am wala 15 minutes ya wala 10 minutes ya ngay dem jàppi julli mooy indi barke, mooy indi tamit li nga xam ne la ngay wut ci àdduna moo la ko jox. Yàlla waxaat ne: fa waylun lil musallina allazina hum an salatihim saahun. Fa waylun, xuru mbugal, lil musallina, ñeel na ñi nga xam ne dana julli. Ñu ne ko waaw Yàlla, ñooy ñanda? Mu ne allazina mooy gaañ nga xam ne hum ñoom saahuuna an salatihim, dañuy yéex, dañuy sàggane seen julli. Waaw, an salatihim saahuuna. Tabarakallah. Mu mel ni nag bi nga xamee ne bi laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko allazina an salatihim shaa'uuna mooy ñan? Mu ne hum mooy gaa ñi nga xam ne allazina ñoom yu aqiruuna dañuy yéexe as-salaata julli ga an waqtiha ba seen waxtu génn. Mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy yéexe li nga xam ne moom lañ tuddee julli ga ba waxtu bu far génn. Wax nañ fi keroog bii passé ci waxtu yi nga xam ne mooy waxtu tusubaar ak waxtu tàkkusaan, waxtu timis ak waxtu gee ak waxtu suba, seen waxtu Muxtaar yi ak seen waxtu daruri yi. Kon dañuy ñaan képp koo xam ne waxtu julli jot na, lum la mën a fekkee ak lu mën di doon, na nga ko bàyyi nga dem julli ji, joxe ko, ndax julli yàggul fa tabarakallahu. Borom téere bi ne wala tusalli, deful julli, an naafilatu naafila baada salaati subhi, gannaaw julli suba. Nee na gannaaw bi nga jullee suba pare, nee na kenn du fa naafila ila irtifai shamsi, lu dul yëkkati, lu dul jant bi fenk ba yëkkatiku. Boo demee nag ba nga xam ne bi jant fenk na ba yëkkatiku, nga door a commencé ne def nag li ñu tuddee nawaafil. Wa baada salaati al asri, nee na gannaaw julli tàkkusaan tamit kenn du fa naafila ila salaati al maghrib, ba ca julli timis. Wa baada tuluu al fajri, mu ne gannaaw fenku fajar tamit Kenn du fa naafila gannaaw fenku fajar, te mooy fi nga xamee ne bi fajar jot na ba nga julli ñaar rakka fajar ba pare, moom la lay wax noonu. Ilal wirda, lu dul ki nga xam ne dafa yor a dog, li naimin, ñeel aji nelaw. Su fekkee ne da nga am dog boo xam ne bi macha allahu da nga koy def ci waxtu wu nekk, te jamono bi nga koy def nag léegi fekk na fa fajar gi fekk la fa, kon da ngay def dog booba macha allahu. Ku dul kooku rek nee na doo fa naafila. Wa inda julusul imaami, mu ne fas toogaayu imaam, aljumaatu bisu àjjuma, alal minbari, ci minbar ba. Mu ne bi imaam toogee tamit bisu àjjuma ci minbar ba, foofa tamit kenn du fa naafila. Mu ne wa baada jumaa, gannaaw julli jumaa ca biir jumaa ja kenn du fa naafila, foofu tamit kenn du fa naafila, xataa yaxruja, ba te nga génnee, min al masjidi, ci jumaa ja, min al masjid, ci jumaa ja. Mu ne ba te nga génnee ci jumaa ja rek, fa tabarakallahu, ca ngay doog a mën a def li nga xam ne moom lañ tuddee nawaafil yooyu. Kon léegi borom téere bi loolu la jàngale, ñi bokk ko dégg ko noonu tabarakallahu. Mu ne waman, aji julli ji nga xam ne aqara, yéexe na assalaata julli, xatta xaraja, ba mu génn, waxtaha, waxtu wa, fa alayhi, war na ko sanbun, bakkar, azim, bu mag, ila an yakuna, lu dul mu nekk nag naasiyan, di aji fàtte, aw naiman, wala muy aji nelaw. Mu ne wala tusalli, deful julli, an naafilatu naafila, baada salaatu subhi, gannaaw julli suba, ila irtifai samsi, lu dul yëkkati ko jant ba, baada wa baada salaat al asri, gannaaw julli tàkkusaan kenn du fa nawaafil, ila salaat al maghrib, ba ci julli timis. Wa baada tuluu il fajri, gannaaw julli fajar kenn du fa naafila, ila al wirda lin naimin, ka waroon a wird mu ñëw nelaw, lu dul kooku. Wa inda julusul imam, fas toogaayu imam, aljumaati, bisu àjjuma, alal minbari, ci minbar, maanaam juma, bisu àjjuma bu imam ba toogee ci minbar ba tamit bëgguñu ko fay nawafil. Wa baada jumaa, gannaaw juma tamit ca biir jumaa ja bëgguñu ko fay nafila, xata yaxruja, ba nga génnee, min al masjidi, ci jumaa ja, fa tabarakallahu. Su ko defee foofa nag ca ngay doog a mën a génn nag, door a mën a def sa nawafil, fa tabarakallah. Su ko defee nag kon ñu ngi leen di jégalu bu baax, di ñaan yan Yàlla may dégg ak topp. Dañuy bañ mu gudd, moo tax ñi di ko yemale foofu, di ko def darsun xalil na almun kasir, darsun kasirun almun xalil, bind bu tuuti xam-xam bu bëri, waaye bind bu bëri xam-xam bu tuuti, tabarakallahu, ñi di ko ñemee noonu. Ñu ngi leen di jégalu bu baax. Ah, tabarakallahu, ba léegi nag soxna Korka Njaay moom ba léegi nangoogul a tari. Ah, xam naa ne daal nangoogul a tari moom, nangoogul a tari. Waaw, maa ngi leen di jégalu bu baax nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.